Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Biñ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nañ ñëpp, ziar nañ leen. Biñ jiitalee ci nuyoo bi Serigne Mountakha mu Cheikh Abdoul Bachir, noonu la ñu nuyoo kilifa diina ji yëpp. Nuyu Serigne Cheikh mu Serigne Aliou, di ko ñaanal Yàlla naal yi mu naal ngir liggéeyal maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ma àggale ko jàmm, ñu ànd koog moom. Mbokk yi, niñ koy faral di ànd ak yéen dimanche ji jot, xam ngeen ni ñu daan faral di dem Masaalikul Jinaan. Tey ñu ngi fii ci suufu rajo bi, fekk suñuy mbokk, muy suñu lépp, ñuy asaabu ceeñeer, muy daara ji tool bi liggéey bi. Ñu am seen yeneen mbokk yuñ ko àndal di liggéey lépp rek ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Soxna Jaara. Ñu fekk si leen tey incha allah ngir fas yéene ànd ñoom ci waxtaanu tënku lépp rek jëm ci waajtaay Poroxaan. Ndax naay faral wax ne waajtaay dafa am solo, ndax islaam lépp lu muy def rek day ànd ak waajtaay. Tazawwadu fa inna xayra zaad at-taqwa fattaqullaha yaa ulil albaab. Ñu fekk seen ñi sunu lépp, macha allah, sëñ Moussa Thiaw mu ngi nii toog jeex tàkk, sëñ bi nga xam mooy porte parole bi. Baye Ma Yacine Diouf moom tam bokk ci jëwriñ mi ngi fi, ñoom sëñ As Loog, ñoom sëñ Amadou Ndiaye, ñëpp a ngi fi, macha allah. Xam naa moom dana ñëw seen tur. Ko xam naa ngir bañ a guddal, dama koy jox mu nuyoo, bu nuyoo rek mu daal di ñëw ci waajtaay yi fi ñu ci toll ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko siqal, nga xam daanaka mën nañu fédération la. Dana ci ñëw léegi bu ñu paree tamit ànd ci ak mbokk yi nga xam ñoo ci topp. Sëñ Moustapha, yaa ngi ci Jant bi TV, mi ngi lëkkaloog rajo bi Ceeñaar FM 88.6, mi ngi lëkkaloog Jant bi FM ci Touba 95.2, mi ngi lëkkaloog Leer gi FM ci Louga 94.6. Tafaddal mashkura.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqa illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Xaadimul Mustafa. Mu mel ni ñoo ngi ziar bu baax, di ñaanal Serigne Mouhamadul Muntaxa, sun borom bi guddal fanam, mu yàgg fi lool te wër. Noonu la ñuy ñaanalee xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu am di mbenda. Di ziar bu baax tey ñaanal Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xamante ni mooy sunu kilifa ci liggéey bi nga xamante ni ci la ñu nekk, sëñ Mamour Sam. Ñoo ngi ziar bu baax jëwrin yi, bu ñu waxee Baye Seyni Lo, waaye Baye Mayacine Diouf. Mu mel ni waa daara ji tool bi liggéey bi, Serigne Pa Amadou Ndiaye, Serigne Aslo, Serigne Cheikh Gueye Thiat, waaye Serigne Abdou Sakho Diop. Buñ leen tuddee maanaam ñu yóbbaale mbooloom mépp. Mu mel ni ñu ngi fii ci ndaje mi di def réunion waajal màggalu Poroxaan. Fan yi yëpp ba ñu jàppee Poroxaan ba léegi day mel ni ñu ngi ci liggéey bi. Saay su ne bu dimanche jotee ñu daje fii. Kon mu mel ni jëwriñ yi it nga xamante ni ñooy def réunion bureau ajjuma ju jot ñu daje def seen réunion bureau. Lépp loo xamante ni mooy doxin wi nga xamante ni mooy doxinu daara ji tool bi liggéey bi, ci ñu gënoon koo xam ci Ashabul Channel li Xidmatul Xadim, tey seen xalaat ñu ngi ko jëmale Poroxaan incha allah, comme nañ ko daan defee. Mbokk yi, niki démb rek la waroon ci wàllu ay mu mel ni ay nag yañ ñu war a jënd, ñoom Baye Mayacine démb faggu nañ ko ba pare. Kon mu mel ni it li nga xamante ne mooy ndugg yi, Baye Mayacine ak ñoom Abdou Sakho Diop la leen ci war it def nañ ko, dem fañ koy faggoo. Kon la ca des mooy bés ba jot ñu daldi waaj te dem Poroxaan. Mu mel ni mboolem fédération yi nga xamante ni ñoo bokk ci réseau DTL, ñaan daara ji tool bi liggéey bi, te ñuy bokk benn liggéey fële ca Poroxaan, kenn ku ne kuñ ci war a boo jot nañ ko wax ak moom, soññanteeg moom ba ñëpp ñu ngi waajal bés bi nga xamante ni moom lañ ñuy dëgmal, muy bésub Soxna Jaaratullaahi, waajuru Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu. Ku ci mel ni Sëriñ Abdou Sakho Diop nga xam ne moo yore carnet bi, Dina soññee ci wàllu carnet bi, waaye Serigne Cheikh Diop, Serigne Cheikh Guèye Thiat dina soññee ci mbooloom ñi nga xamante war nañoo dem Poroxaan ak naka lañ fay nekkee, ndax kuy dajee ak i mbooloo te muy fédération, te fédération bu ne daayira bi dafa ànd ak mbooloo. Kon dañuy wàcc suñu kàddu jox oustaz Maam Cheikh, bu ko defee mu jox jëwriñ yi des ñu wéele seen kàddu. Jërë ngeen jëf.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Ñu ngi nuyu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla suñu borom mu guddal fanam, wéral ay cëram, di nuyu njabootu Seexul Xadim gi yëpp rek. Mu mel ni bu ngeen gisee jataay bi, li ko waral muy waajtaayu Poroxaan, muy waa Sambu ci ñeer li Xidmatul Xadim, di daara ji, tool bi, liggéey bi. Nga xay ne seen liggéey bi gën a rëy mooy Poroxaan. Kon ñoo ngi ci soññe bu baax a baax a baax képp koo xam ne nii rek membre daara ji, tool bi, liggéey bi la, ñoo ngi la koy bàyyiloo xel. Waxtu wi nag yaakaar naa buñ ci tollee, li ñuy gën a soññe mooy képp koo xam ne nii bindu woon nga ci oto bi, ñoo ngi lay soññ nga gën a bàyyi xel, rawatina képp koo xam ne nii binduloon na keneen ak képp koo xam ne nii bëgg naa ànd ak ñun, ñu bàyyi ci xel bu baax. Ndax yaakaar naa ne booy bëggee dem da ngay teel a bindu te joxe say àddiya. Kon loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñuy soññee bu baax ci wet googu noonu, képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg te bëgg ànd ak ñun, soo jokkoo ak ñun dinañ mën a ànd dem ci liggéey bi. Yaakaar na boo ma wooyee Serigne Ibrahima Ndiaye ci 77 156 86 22, wala nga jokkoo ak Abdou Sakho Diop muy 77 842 21 41, di nga mën a ànd ak ñun liggéey bi. Loolu ñu koy bàyyiloo xel yëpp. Képp koo xam ne bindu nga carte Maam Jaara bi, dafa doon loo xam ne nii lu war la te mënta ñàkk. Kooko yaakaar naa Serigne Aliou Ngom moom moo ko yor. Kon nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax. Heure départ bi ñu dimbaliñ ci, ndax yaakaar naa ne suñu wootee da ngaa war a teew, teel a teew ba mën a bañ a tardeel kenn. Ñu bëgg képp koo xam ne nii bindu nga ci oto bi, nga fexe ba 18 heures mu fekk la fii, incha allahu rabbi, ñu mën a ànd mën a teel a dem liggéeyali Soxna Jaara. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom ñu àgg ceeg jàmm, dem ci bismillahi rahmaani rahim, dellusi ci alhamdulilahi rabbi alamina. Kon ñu ngi soñ ñëpp ñu bàyyi ci xel, incha allah. Jërë ngeen jëf. Wàllu paas yet, képp koo xam ne nii bëgg naa dem, ci góor ñi 12 000 francs la, bu dee ci jigéen ñi 10 000 la. Kon ñu ngi ciy bàyyiloo xel ñëpp, Yàlla nañ dem ci bisimilah gi, del si alhamdulilahi rabbi alamin.
Bu ko defee ñu ngi soññi ñëpp ñu teel a ñëw. Li nga xam ni moo jëm ci wàllu départ bi nga xamante ni si nii jox nañ ko mbokki taalibe yi, mu nekk 6 heures ci ngoon, ñëpp daje fi, ñu fas yéene waaj balaa 20 heures. Bu defee ñun ñëpp ñu mën a waaj dem Poroxaan comme nañ ko daan defee nag, àndandoo dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, Yàlla na suñ borom defal. Bu defee kenn ku ne fa nga daan jàppee ci liggéey bi, bu dee góor Yàlla yi, soxna yi, ba ci waa sécurité, kenn ku ne fa nga nekk yaa ngi waaj pour la nga ko daan doxalee, ko doxalee ko nu ko raw, nu mu gën a rafetee. Te ñun ñëpp ñu ànd xam ne ñoo bokk luñ bëgg, ndax ay taalibe bu ñu àndee di bokk lu ñu liggéey, dañuy fexe ba kenn ku ne di mën a roy ci sa morom. Loolee nag moo nekkan ci ñun ba léegi te jógu ci. Kon ñu ngi ciy soññi suñ bopp, di soññi ñëpp ñu bàyyi xel liggéey bi ni nga xam ne nañ ko daan doxee, te xam ni liggéey bi duñ ko commencé daaw ba ren bañ nekk ci cëppaandaw gi ñu bàyyi ko muy sooxee. Ñun ñëpp nañ ci jàpp, ndax li jëm ci wàllu waañ weeg bernde yeeg la jëm ca daara jaag lépp ñun ñoo ko war a taxaw ba mat sëkk. Kon ñu ngi ciy soññi ñëpp nga xamante ni si nii dara waru cee soxe. Kon di nga xamante ni si nii jëwrin Baye Mass waroon na ko wax ci lu jëm ci loola, maa ngi lot naa ci lool nag pour leeral ko, waaye nag ñun ñëpp rek ñu bàyyi xel ni Poroxaan moom duñ ci gan, ndax yàgg nañ koo teewee. Kon ren ñi nga xamante ni si nii lañ fas yéene taxawee mooy lu raw lañ daan def ci nga xamante ni mooy daara ja ak kër sëñ Mamour Sam. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, liggéey baa ngoog. Waa sécurité ñi ngi soññee seen liggéey boobu ñu daan liggéey nga xamante ni moo jëm ci bis bi, lépp lu ci waay mën a def it nga bàyyi ko xel, te xam ni ñoom it seen waar woowu fas yéene nañ koo bàyyi nu mu gën a rafetee wala lu raw nam daan mel. Kon ñu ngi soññi ñëpp, di soññi suñ bopp, di ñaan suñ borom yóbbu nu ci jàmm, ñu dellu si ci jàmm ci barke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax di gërëm ci turu Baye Mass, macha Allah, ci soññ yu am solo yi. Kon ni mu ko waxee rek noonu la, ndax boo yëkkati ko jëm ci barab bu sell ci koo xam ne ku ñu war a roy la, kon war nga yor ay jikko yu am solo. Borom subhaanahu wa taala dafa wax ni bépp barab boo xam da nga fay dem ñu war faa jëlee njariñ, Boo fa jëlee safaan, loolu sa bopp la. Wa man yuazim hurumatullahi fa huwa xayrun la. Lépp lu Yàlla warmaal rek, boo fa demee warmaal ko ngir nga jëlee fa njariñ. Kon loolu lu am solo, ñu leen sant baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dafa ñu dégg ak topp. Incha Allah rajo bi ak site internet bi dañ leen topp, ànd ak yéen lépp loo xam ne xew na ci départ bi fii. Incha Allah dinañ leen ko dégtal, ñëpp gis ko. Bu nee ma Poroxaan tam lu fa xew tam, ñëpp dinañ ko yëg. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ci waxukaay bi seen mbokk Maam Cheikh Lo, ci caméra bi Sidi Sène, animateur bu mag bi. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.